Màggal gi, ndax mën nañoo xam lan moo waral teewaay bi fii nii?
Waaw, teewaay bi mën nañ ko biral ci fànn yu bari. D'abord, Yàlla dafa def ñu doon doom ci gox bi, doon taalibe, doon jullit. Yàlla def aussi ñu nekk député Assemblée nationale, jiite ay kuréelu ndaw yu bokk yu yëngu ci àdduna bépp rek. Boo ci xool rek war na mën a justifier suñu dikk fii ci Mbàkke Bari. Ba nga xam ne sangu bu tedd bi di Cheikhul Khadim, ndam li mu am ci àdduna bi mu koy waaje, Yàlla daf ñoo berale loxo mu waajale ko fii. Te bis bi nekk bésab cant, ndax cant dafa am solo ci yoonu jullit, rawatina ci yoonu murit. Ñu sant suñu borom bu baax a baax a baax, di tuub, waaye di ci jàngat jàngat boo xam ne ndaw la ñu doon jiite kuréelu ndaw Assemblée nationale aussi, ñu am fa yor fa commission, jiite commission ndaw. Ñu nekk ci jamono joo xam ne dafa nekk jamono crise des valeurs, boo xam ne nit ñi ñi ngi jéggaani ay ñu baax di wuti feneen ñeneen. Te Yàlla baaxee ñu am ci réew mi ñu mel ne Cheikhul Khadim, ñu doon ay référence ci taxawaay, ci jikko, ci gis-gis, ci patriotisme ak citoyenneté. Waaw, mu war a doon jamono jun war a taxaw pour njàngat loolu, vulgariser ko ba ndaw yi ñu bañ a am benn complexe, ndax lépp lu ñuy wuti rek li fi nekk ko ëpp solo. Waaye ñuy sant suñu borom aussi, di ko ñaan ci darajey kii jóge woon fi tey jii, darajey sangam ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mbas mi nekk ci réew mi, Yàlla teggil ñu ko fi. Waaye ñu jàngaat aussi ci sangab sang bii muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci njàngat bi mu joxe te fan yii mu gën a wér, mooy bu mbas xamee ci réew nan la nit ñi taxawee. Te tey noonu lañ gisee sang bi Mbàkke, noonu la doxale, ànd ak daayira ak taalibe yi, ñu def ko ci mettre en avant nag aspect piété bi, muy gëm-gëm bi ak yëg-yëg gi ak ñaan gi. Waaw, ñu def ko ndax loolu rek lañ ci am. Donc mu doon lu rafet daal, ñuy ñaan suñu borom fekk ñëwaat fi ay ati at di ko def. Yàlla daf ñu suturaal nag avant sax ñuy doon mag, bañ nekkee tout tànk bi ñuy beesalaat bés bi. Booba indi woon fi benn oto ak ñaari gàtt ak ñeenti bitéelu soow ak yooyu. Yàlla dafa bokkoon ma bokkoon ca ñooñu. Kon suñu ñëwaatee fii tey, du doon dara lu may yëg-yëg bu kowe ak sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Question boobu, Mary Teuw Niane génn na ne dañu war a annuler màggal yi vu la situation pandémie bi. En tant que député, loo ci
Peut-être universitaire la bi muy wax waxu scientifique la wax, waaye diine dafa toll ci ñun foo xam ne moo raw science, ndax diine yëg-yëg la. Te gàmmu ak màggal du dara lu may jamonoy jaamu suñu boroom, jamonoy diisoog suñu boroom, jamonoy ñaan. Te comme niñ ko waxee, jullit amul lu may ñaan. Donc ni mu waxee, damaa jàpp ne ci biir action rek la ko waxee noonu, waaye bu toogee ba toog dina xam ne ñun jullit amul lu may ñaan. Te gàmmu ak màggal am na lu fi yàgg a xew, lu fi am, te munuñu terewuñu ko woon ñu def ko. Waaye nag murit aussi ji ma doon, am na loo xam ne mooy cëram ak wàllam, mooy déglu ndigal. Waaw, ñun ñoo ngi ci ginnaaw sang bi, lu mu wax rek noonu la.